Asalaamaaleykum mbokk internet Medina TV HD yi. Tey ñu ngi fii ci Médina, particulièrement rue 11 angle 6. Ñu gis fi lu doy waar, benn waa ji nga xam ne dafa tëdd nii, mën nañu wax nañu Yàlla baal, xelam bi dafa xaw a des, moo tëdd nii, tànkam yi macha Allah ba am métit boo xam ne moo ko dal. Tey waa Medina TV déplacé seen moyen ñëw seet si ko pour jéem a xool yan solution la ñu mën a ut ba xam ne suñu borom dina ko saafaraam li ko dal. Looloo war a tey ñu ànd ak yéen rek ñu waxtaan ak moom. Tànk bi kañ la commencé metti?
Loolu du tey ah.
Tànk bi kañ la commencé metti?
Yàgg na.
Yàgg na, ay ñaata at la def?
Man kay maa ñëw ba fi gën a am problème gars.
Ah.
Maa ñëw ba fi gën a am problème.
Léegi mën nañu woo sapeur pour ñu ñëw jël si la.
Man kay dama bëgg ku ma dimbali mu jóg, man kay dama feebar ba
dañu bëgg ñu ku la dimbale ñu yóbbu la.
Waaw, fan ngeen faj ma.
Ñu faj la incha Allah. Lii kañ la la dal, kañ la la dal?
Lii yàgg naa fi de.
Yàgg nga fi.
Waaw.
Te boobu ba tey kenn ñëwul faj la?
Ah, mais solution am na ñu fi ñëwoon.
Am na ñu fi ñëw.
Waaw, di wax ak man.
Ñoom ba ñëwee lan lañ la wax?
Man dana waxtaan. Mais yanguñu ma yóbbu.
Ndax yéen ku la jël yóbbu la.
Waaw.
Sang la, faj la, di nga bëgg.
Waaw.
Après ñu delloo la sa kër.
Waaw.
Yow fan lan moo lay metti?
Ah, dama feebar, dama ñëw fii am problème bopp, sa bopp mooy metti.
Sa bopp bi mooy metti ak lan?
Tranquille loolu quoi, dama nelawatul, dama nelawatul quoi.
Nelawatoo.
Waaw.
Lan moo lay metti ba nelawatoo?
Sa bopp bi mooy metti quoi.
Sa bopp bi mooy metti.
Waaw.
Massa.
Bopp bi.
Léegi bu ñu la yóbbee faj la.
Foo ma yóbbu?
Te bëgg nga ñu yóbbu la hôpital faj la.
Waaw. Ban hôpital?
Ah, hôpital yi ñu yóbbu la faj la.
Hôpital bu gën a mag.
Waaw.
Waaw, mun.
Dinañ la yóbbu, ma defal la ndox mi nga naan.
Mu naan pour lan?
Nga naan tuuti kon yaa ngi lekk.
Mais maa doon lekk sànq ba léegi, mais suñu biir mooy daw quoi.
Sa biir bi mooy daw.
Gerte caaf laa lekk, mu daw mu génn quoi.
Gerte caaf nga lekk, foo ko jëlee?
Dama ko jënd.
Yow yaa ko jëndal sa bopp wala?
Non, dama ko yónnee.
Dañ la ko yónnee.
Man maa ko yónnee.
Ñu utal la leneen loo lekk.
Man kay saa yi moom lekk naa pare, xam nga la mooy sama problème.
Waaw.
Sangu ñabe ak saabu ak pot ak brosse.
Pot ak brosse nga bëgg.
Waaw, ak sangu ñabe ak saabu ba set.
Waaw, d'accord. Ndax mën nga jóg dox?
Non, dox moom mënu ma ko.
Lan moo lay metti?
Mu tànk dafa dagg.
Tànk bi dafa dagg.
Dafa dagg, ñaar yëpp a dagg.
Ma lan moo ko dagg?
Moo xam.
Xamoo lu ko dagg?
Barke Yàlla. Ñàkk ay dàll yu baax, ama ay dàll yu baax.
Waaw, lu doy waar rek loo xamante ne ni maanaam ñu ngi koy seetaan te loo xamante ne du yoon. Ama tam doomu dëkk bi la te sénégalais la, du étranger, te li ko dal nii métti na, kum daloon day métti ci moom. Ama la maanaam autorité yi tamit leer na ma ne ñu ngi koy gis, parce que moom yàgg na ci koñ bi. Avant muy raam sax daana dox di soox. Ama la ñu koy seetaan te moom ànd ak xelam ba pare feebar ci tànk. Maanaam nit mën naa maanaam bonne volonté yi même bu dul dara war nañoo mën a ñëw dimbale ko ngir Yàlla ak jëmmis maanaam doomu aadama gi mu doon, ngeen dimbale ko ngir Yàlla, yóbbu ko hôpital faj ko. Waaw, xam loola même bu dul loolu war nañu am ay hôpital yoo xamante ne nii pour maanaam ñi nga xamante ne seen xel matul ñu leen fay téye, parce que loolu mooy yoon. Kii xelam am na problème, xam nga, mais war nañ ko mën a dimbale ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba, yóbbu ko ñu faj ko. Même bu dul loolu sax fii mu tëdd nii arrêt car, arrêt bis la, ku fi nekk dafay bis bu nekk dafay taxaw. Yaa ngi dégg, war nañ ko mën a ñëw dimbale daal. Waaw, même bu dul dara sax sapeur bi nga xamante ne ñoom état la ñuy liggéeyal war nañoo mën a ñëw jël ko yóbbu ko, xam nga, defal ko premier soin, yóbbu ko ci hôpital. Même bu fekkee dañuy ket, xam nga, sénégalais yi ku ci nekk dimbale ko ñu jox ko comme ay Iran ndaw yi li ñuy def ci ñii la gën a jekk. Xam nga, ñi ñuy dajale ci télé yi di leen may ay millions, ay 1 million, 2 millions, nañ dimbale jaw nit ñi nga xam ne seen xel neexul, ñu jàppale leen yëkkati ko. Kii li muy daj ni métti na trop, parce que daana dox mais instant bi day raam, mënatul sax dox. Démb bi ñu koy déplacé brouette lañ jël teg ko ci pour indi ko fii mu toog. Buntu kër goo ko teg, maanaam fu mu toog waa kër gi dinañ kaas ne ko nañ ko fi jëlee, nit ñi di ko daw, parce que li ko dal dafa métti trop. Bu ngeen gisoon tànk bi di mel, barke Alxuraanu Karim, ngeen xam ne li doy na waar. Na ko nit ñi ñëw dimbale. Waaw, ñu maa ngi ciy woo tam Macky Sall ak Seydou Gueye gi nga xamante ne ñoom la Yàlla ak maanaam ñoom la Yàlla dénk réew mi, te ñii ay doomu réew mi lañ. Ak localité Médina muy Bamba Fall mi nga xamante ne moo yor Médina, kii ci goxam la tëdd. Même bu dul dara ñun préfet bu ñu wax pour ñu dem woo ko, ñu mun ñoo woo préfet, mun ñoo jot préfet. Moom la Yàlla dénk gox bi, na ko ñëw nemmeeku xool ko. Bu jaree même kii même pas 200 000 mën na koo yëkkati, mën na koo faj. Xam nga, nañ ko ñëw dimbale. Xool tey suba maam ñee ñi nga xamante ne ay étranger lañ, mooy awsa yi, ñoom ñoo koy ñëw di ko jox ay lekk, ñoom ñoo koy defar ay brochette muy lekk. Bu soxlaa ndox Parfois man maa koy may wala ci yenn kër yi ñoom ñoo koy ñëw may ko ndox pour mu naan. Dañ ko ñëw dimbale, moo gën oto yi rafet yi ñuy dawal amul benn njëriñ. Xam nga àdduna bi dafa jeex, yi ñuy wax ay waxu corona, ay waxu kii, nañ ko ñëw dimbale te Yàlla tax. Loolu mooy dëgg.